Okay. Man moom suma kawar gi naka la wayle nii? Ma ko suma kawar baa ngi waayal de. Mu ngoog. Asalaamaaleykum. Yéen ñi fi nekk nii yépp, maa leen a nuyu. Xaaral ma seet ndax volume bi mu ngi loud. Suma doom bi nag, téléphone am bi moom laa aaba nii, because man suma téléphone bi baaxut. Ba ëllëg nag, hopefully after work dinaa mun a dem change suma phone bi. But suma waxtaan du yàgga, because léegi suma doom bi ñëw, amul benn yar, dina ñëw nag nangu téléphone am bi suma loxo. Asalaamaaleykum, like sama, naka ngeen def yéen yëpp? I hope ne yéen a ngi ok. So ma ne xaaral ma dugga si rek, just pour waxtaan la rek, waxtaan la. Aw ñëwuma nag pour gaaruwaale nobody, ñëwuma pour xuloo ak xeex ak nobody. Aw ma kenn ku ma jotee yàlla te si affaire Bob Keita bi aw ma benn nit bu ma jotee yàlla, kenn amul benn nit. Te man duma unfriend anybody, xanaa ku ñëw mu disrespect ma suma timeline boobu noonu naka doon sax dama block borom ma romba. So si just point, xaw ma nag ndax mu ngi ok, because suma bedroom bi, suma network bi is always terrible in here. So I hope ne nit yi nañ ma mun a dégga. So, but about Bob Keita and this rape case and the whole stuff, loolu laa ñëw rek pour ma gën a, you know, leeral suma baat. Ñu bari ñu ngi wonder why, you know, am I fighting and lot of things. Te dinaa bëgg a clear a lot of things pour nit yi ñoo xam ko, because suma inbox bi mu ngi fees del right now. Am na ñu bari ñu ma write to, ñu xaw ma ñu bari ñi ma binda, nekkuma di respond, because su ma demee sax pour respond sax, there are just so many messages. I can't, you know, cope with all of these messages. So ma ne xaaral ma dugga si, ma waxtaan ak nit yi. Nit yaa ngee nekk di laajte lu tax ñu nekk so defensive su ñëwee si Bob Keita case am bi. Ñun yëpp dinañ ne, su nekkutee ñëpp sax, lot of people dinañ nangu pour ñu accept the fact nag ne ñun gisoon nañ fi rape case before. Gisoon nañ fi the same rape case before. Waxuma the same person, the same people. Just few years ago, suñ refresh te suñ mind, dinañ fi gis, dinañ wax ne ñun yëpp dinañ d'accord ne am na rape case bi fi nekkoon. Te rape case yàgg nañ di ko fi wax, waaye bu nekk rek ak ni ko nit yi doxalee ak doxilam moom ak doxinam, loolu lañ nekk di wax. Soo gisee tey ñu nekk di defend, man soo gisee ma gën a génn si affaire yi Bob Keita, because gis naa before Bob Keita rape case biñ fi discuss on, gis naa position ba nit yi, nit ñi ku nekk nga ñëw nga position sa bopp. Am na ñeneen nag ñi ci waxu dara, am na ñi ci waxu dara, dara, dara. Am na ñi nga xam ne dañ stand neutral te dañ yàggaa neutral, waxuma ak gaay. Am na ñi nga xam ne tamit uyuma seen position dañ ko make mu gën a very clear. Ñun yëpp recognize nañ ku nekk position bi nga jël pour ne ñoom dañoo mute about it. Ñeneen ñu decide ne ñoom dañ jël seen position, whether for or against. Loolu gis nañ ko fii. Soo gisee tey ñun ñu taxaw because li happen noonu moom lañ bëggut mu happen naat, duñ jox fii nobody any oxygen pour mu ñëw pour mu dictate ñu wala mu censor ñu. Loolu duñ ko fi nangu, duñ ko nangul kenn laa la wax. Kenn du am sa plateforme nga mun a jënd sa data rek nga lay am, data rek nga ñëw nga taaj sa plateforme. Going. Yeah. Sorry, suma network baa nekk di dem. So yeah, I want to go in my room, but my room is not working. Freddie mu ma kick out of his room. And you know what? Freddie, I'm gonna borrow this chair and then I come and sit here because the network. Yes, hold on, hold on. I'm gonna take this chair and you can close. Oh, yeah, sorry. Fii nag moom dina xaw a lëndëm, but fii laa ñëw toog si because fële suma network bi baaxu fa. So léegi nag li ma wax moo nekk, ku nekk dafa jëloon, ñu bari jëloon nañ seen position, ndax against or for the victim, yooyu noonu yëpp def nañ ko fii nii. So luñ dut nangu moo nekk ne man lu ma dut nangu, man maa ngi amee ay doom yu góor, man maa ngi amee suma ay rakay jigéen, maa ngi amee suma ay mag yu jigéen, maa ngi amee suma ay mbokkay jigéen, suma yaay jigéen la, man suma boppa man miy jur jigéen la. Te ñun yëpp yaa xam nañ ne jigéen pour dooleel ko, dañ war a dooleel jigéen. Ñun loolu recognize nañ ko ne dañ war a taxawal jigéen, ñu gën a dooleel jigéen. Waaye su ñëwee si area rape, su ñëwee si area rape, dañ am pour ñu jël ñu taxaw si position bi nga xam ne mooy position ni justice.
Loolu lañ amal victime bi, loolu lañ amal pop am, naka tuddati sax, the alleged accused. Taxawalal dëgg bi. Dangaa jël sa position, waaye sa position na nekk li nga xam ne dina méngoog loi, dina ànd ak loi, te dina toppa loi, te justice at the end mooy nekk da naka moom mooy nekk li nit yi di si moom lañ bugg a taxawal. So man du ma nangu pour ma taxawal, man du ma taxawal suma benn mbokka bi ñëw. Man tey dama laa wax man suma position. Man suma doom bu jigéen su ñëwee si man ne ma ne dañ ko rape, man li ma bugga moo nekk justice mu prevail. Bugguma kenn ki nga xam ne dina ñëw mu tilimalal ñun suñ am naka doon sax suñ case. Duma bugga kenn te in the process duma bugga sax accused bi tamit ñu am naka doon sax victimize ko ba nga xam ne loi jàpp na ko si ay evidence yu set wecc, si evidence yu set wecc yi wane ne moom liñ ko ale. Freddie, don't call me again because I'm on live. Okay, so you have to just give me just few minutes, I'll be done. Yes. Moo nekk bugguma pour kenn ñëw tilimalal suma case ba nga xam ne dina tax duñ xam sax kan mooy di rapist ak kan moo du di rapist. Su ko defee, even justice bi su ma ko am sax dina leave doubts in people's minds. Bugguma façon case boobu noonu pour man suma doom mu walk away to justice bi nga xam ne ñu verdict bi mu dem, you know, si sa favor, but then at the end nit yaa ngi toog di wax ne ndax verdict bi sax correct na. Loolu du justice bi nga xam ne man boobu laa deserve, because justice bi ma deserve o bu suma doom deserve moo nekk bi nga xam ne dinañ dem ñu xam ne naka du sax am na case bi nga xam ne dañ ko def suma doom, dañ daanu si kawam, dañ daanu si kawam. Ba pare tamit naka doon sax ñu dem pour fight ko because of nit yi ak seen opinion. Ñëw nañ ba nga xam ne tilimal nañ ne suma xel yi ba nga xam ne su ma amoon justice boobu wala suma doom su ko amoon sax, su taalalee nekk di dem duñ xam sax ndax waxoon na dëgga ndax waxut a dëgga, because public opinion is very important. At the end of the day, ñun amee wuñ loi, te loi bi duñ ko dogal si ñun luñ wax on social media, déedéet. Waaye dina change tamit te dina bàyyi gars yi ñi nga xam ne ñooy doxalal loi mu bàyyi lool seen xel bu baax. Ñun lu ñoo wax xam nañ ko te xam nañ li ñoo def, because state bi, ñun public bi ñun lañ represent. Waaye luñ dul nangu moo nekk li fi xapp noonu. Ñu ngi nekk di wax mel ni dañ fàtte li fi xapp noonu. Xanaa xapp nu toon bu yaagut nii. Ku nekk lim wax ak lim def ak lim binda yépp a ngi foofu on the records, yépp a ngi fa. Man duma support benn jigéen bi nga xam ne dangaa ñëw rek just nga ne dañ ma rape, man ma jóg téye flag bi dina waaw waaw, man maa la tey, man maa la support because dañ la rape. Man loolu duma ko defal kenn. Te man tamit duma support kenn ki nga xam ne tamit naka doon sax te nit ku ñëw. Man suma position mooy soo ñëwee nga ne dañ la rape, soo ñëwee nga ne dañ la rape, man Sainabou suñ ma rape, dama bëgg ngeen gëm man ne wax naa ne da ngeen ma rape, ngeen bàyyi ma di benefit of doubt pour ñu loi bi mu dogal ndax digga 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 man Sainabou Touray rape nañ ma ndax rapeuñ ma, ndax damaa fen, ndax man dañ ma rape, ndax damaa fen. Because yow ak keneen ak keneen ak man mi toog fii nii, ñun mënuñoo testify si benn evidence ñu ne ñun dëgga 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 rape dafa am fii, waaye mënuñoo taxaw tamit fen si benn plateforme pour ñu ne rape amut fii. Kon liñ war a def moo nekk pour ñu bàyyi bañ dem si foofu, waaye duñ nangu nobody ñu jox la de oxygen pour nga ñëw taxaw. Because of lan la? Because of yow di nga win public opinion, because tey bii ne yow bu dee yow da nga taxaw for the victim, dina tax ba kële ñu verify ko. Di nga tax ba kële su demoon mu setali turam ne moom rapeut, su génn see sax nit yi duñ nangu pour ñu gëm ne moom rapeut. Because of lan? Because am nga data pour nga ñëw on the internet pour nga share sa opinion, pour nga tilimal xeli nit yi. Loolu lañ wax ne moom lañ fi bëggut. Dañ ne nañ taxaw si tànka yi nga xam ne dina jox the benefit of doubt kiñ accuse, dina jox benefit of doubt ak ki nga xam ne moom moo wax ne moom alleged victim la. Foog naa loolu dafa set wecc. Te su ñëwee si affaire yi Mama, su ñëwee si affaire yi Mama, man xale boobu noonu dama ko amal lot of empathy. Because lan la? Xale la. Because lan la? Man ñaanaluma suma raka pour mu, wala man ki ma jur, wala man suma woppa at that age pour ma face this kind of dilemma, pour ma face this kind of, naka tuddati sax, publicity. Xale la te mu ngi mag te dafa am life ahead of her. Te tey bii nii xale bu ndaw boo xam ne la, tey bii mu ngi moon doom. So man kooku dama ko amal lot of empathy. Kooku noonu dama ko ñaanal pour Yàlla heal ko. Kooku man dama ko ñaanal pour Yàlla taxawal ko. Because xale bu ndaw la te nit a tëdd ak moom. Ndax ki tëdd ak moom minor la comme moom, I don't know. Ndax ki tëdd ak moom Bob la, I don't know. Ndax ki tëdd ak xale boobu noonu, ndax boyfriend am bi la, I do not know. Foog ñu jox the benefit of doubt. Foog ñu nangu pour luwaay ñu doxal te ñu doxal si sarata yu tegu, sarata yi am xam sarata yu déggu yu tegu si yoon.
Bëgguñ pour loi bi, suñ justice system bi, pour ñu use ko pour ñu vilify anybody. Justice, soo fa demee pour ut ko, dañ la ko war a jox, ñu serve ko in full. That justice must be seen to be done. Ñi fa ñëw pour ñu taxaw, pour ñu gis ne naka doon sax, dañ ñëw pour ñu luwaa mu doxal lii dëgga. Luwaa dafa war a doxal dëgga te dafa war a tegu si yoon. Big nit naka doon sax, right am duñ ko abuse. Te su ma gisee ne nit right am mu ngi ko abuse on any, su ma dutoon waxa borom sax keroog dinañ wax, because dinaa la taxawal te I don't care lan nga maa sotti bi nga pare, because it's not for just you. That system, that suñ justice system boobu, it's not for one person, it's not for one case, it's for every single Gambian, even non-Gambians. As long as the crime was committed in that country, it's for us. As long as even te justice system boobu moo ñu represent ba ñun fuñ munti dem, because keneen ku ñooy nootal am na yeneen loi yi nga xam ne, sarta yi nga xam ne ñu ci constitution bi allow na pour ñeenay pour ñu mun a, mooy suñ ambassadeur yi, mooy suñ minister of foreign affairs, mooy suñ ministre, am na sarta yu bari. So foog ñu support si lii dëgga. Duñ mun a continuer di gis li nga xam ne nekkul benn. Man soo gisee tey ma gën a bi so defensive, te su ma nekkee di wax, maa ngi wax the so-called activist and the so-called feminist. Moo nekk ñi nga xam ne gëmuñ dëgga, gëmuñ dara, gëmuñ lu tegu si yoon. As long as ne jigéen, xanaa man nekkuma jigéen? Xanaa ñaata nit ñoo nekk on social media nekkuñ jigéen te ñooñu mënuñoo gis dëgga? Xanaa nekkuñ jigéen? Waaye dañ ne dañoo support si jigéen su nekkee si kaddu bi nga xam ne moo si kàddoom. Kenn jógut fii, man musuma jóg fii ma ne Mama is not raped. Man musuma jóg fii ma ne Bob Keita didn't rape. Dama ne Mama is an alleged victim. Ba pare te mu ngee dem court, te court boobu noonu su ko demee bañ dogal, te dogal ko si yoon, because we are watching te gis nañ what makes sense and what doesn't make sense. Mën nañoo recognize what do make sense. Nii duñ pour dem toog university or in colleges pour ñu make sense. Nii duñ pour ñu toog si benn office laa la wax pour ñu make sense. Su yeboo demuñ school sax, we can make sense of things. When things are not adding up, we will stand up and we say ne lii recognize nañ where is the wrong, fu wrong bi nekk, ñu point ko out pour ñu sort ko out. This social media is for discussions, pour ñu share suñ divergent views. Pour this social media mu nekk pour ñu agree to disagree. So man duma disrespect nobody. Koo xam ne danga ñëw nga taxaw nga ne yow danga support sax Mama, man I will not disagree with you, because ñun yëpp xam nañ ne Mama xale la, statutory rape la. Dañ tëdd ak moom si bi nga xam ne mënut a jox kàddoom. Luwaa joxu ko pour mu joxe kàddoom si nit pour mu ne la nga tëdd ak man. Luwaa joxu ko ko. Doom am na fa, xale bi boobu noonu biir na te wasin na. Léegi di question moo nekk ne nañ leen support ne jiif nañ. Doo mun a jox Mama the benefit of doubt and you don't give Bob Keita the benefit of doubt. Loolu du mun a, you cannot talk the truth with both sides of your mouth. You cannot say one truth with both sides of your mouth. Yow doo mun a wax ne comme que yow da nga taxaw nga ne yow kii naka doon sax kuy munti taxaw di support Mama. You cannot also nga turn around pour make Bob Keita a victim. Xaw ma am pour victimize Bob Keita because somebody dañ ko allege, because somebody dafa ñëw taxaw mu ne dañ ko rape. Kon Bob Keita deserve na pour mu am the respect, ñu accord ko with the same respect buñ accord Mama. Because mun naa am Bob Keita is not the person responsible, but he could be a person who is capable, who can do it, who might be the actual rapist. Mun naa am moom si boppam moo nekk the actual rapist. But until and unless, because ba court si pronounce ne Bob Keita was the rapist or was responsible for the statutory rape, because moom moo responsible, moom moo jur doom bi, whatever facts yuñ ko munti def, yuñ ko munti taaj, until that happen, until then si ngay door a jóg nga xam ne yow sooy accuse nit ko, dinga ko teg si yoon, because yoon bi loolu la wax. Waaye we are also observing how the court trial is going, ndax mu ngi tegu si yoon. Because man doo ma wax ne man nobody mënut ma convince ne a DNA bi nga xam ne dañ ko extract to a dying child, may God bless her soul, his soul, mu grant ko a home in the middle of Jannah. Yana xale boobu mu rest. Yana lim amut si àddina, Yàlla may ko ko àllaaxira si arjana yi gën a kawe. Waaye doo ma wax ne DNA bi, the way and manner buñ ko conducté, nga ne ma dinaa be quiet about that. Lu tax ñu taaj Bob Keita, Ñu bari ñu ngi argue ne Bob Keita dafa waroon a nangu si lifin bi, dafa waroon a nangu. Everybody who knows Bob xam na ne Bob mu ngi laajte DNA, ba DNA sarta yu ñoo wax suñ ko tegutee si yoon, legal team am bi duñ nangu. Lu tax muy legal team am bi di appeal this decision? Because the way and manner, kan mooy dem wax ma ban dof, wax ma kan ku dof ak kan ki nga xam ne moo daanu si saret mooy nangu pour ñu dem jëli DNA bi nga xam ne ñoom clé the same state bi dem taxaw inside that courtroom pour ne leen ne xale bi dafa feebar, naka do xale bi mu ngi in coma, mënuñoo, loolu moo tax ñun mënuñoo jël di DNA. The same state came with another side of their mouth to say ne ñoom ñu ngi amee sax DNA bi nga xam ne jëloon nañ ko balaa xale bi di gaañu. Lii su raisutee eyebrows, lan mooy war a raise eyebrows? Lii su ko legal team bi, the way the DNA was conducted moo tax legal team bi ne, xaw ma defense team bi ne ñoom tamit ñoom agree wuñ with it. So foog ñu nangu ñu allow process bi mu correct. This flawed process kenn du ko accept. So man lii mooy suma position. Man suma position moo nekk ne man bëgguma naka doon sax anybody koo xam ne génn si nga te crime moo commit against you or against your, xaw ma, against your persons or family or whatever it is. This ki nga accuse, nit yi ñëpp dañ war a jox kooku noonu tamit the benefit of doubt until nga xam ne am naka doon sax luwaa dox na, sa tey dox na, wala moom mu nangu ne moom moo ko def. Waaye pour ñëw ñu war a jël góor yi nga xam ne suñ doom yi sax, ñun suñ doom yi duñ seefati Gambia, ñu make ko so easy ba nga xam ne naka doon sax yow doo nekk, soo nekkee góor, as long as man Sainabou Touray nekk naa ak Soti Jammeh, as long as Sainabou Touray nekk naa Soti Jammeh, jeexal naa Soti Jammeh, and I just pour make sure rek ne even at the end of the trial Soti Jammeh nañ ko bàyyi mu, because mënuñoo prove the rape. So man su ma xulooyee ak Soti Jammeh, ma jeexal ak moom, ma bugg a get back to Soti Jammeh, I can just walk down to the police station, ma ne Soti moo ma rape, and that is because ñëpp xam nañ ne rape nekku is something that is not bailable. It's not bailable, it's capital crime. Da ngeen bëgg a pour léegi man su ma ne Soti Jammeh rape nga ma rek, kooku ñu dem taaj ko for however long. Kan moo fee nangu loolu? Kan moo fee nangoo support jigéen su loolu? Dañ ne the only people ñi nga xam ne te soo nekkee ne dañ la rape and you are an actual victim, man dinaa la wax ne naka doon sax demal si, nothing bu mu la stop ba nga xam ne doo dem si station boobu nga rape, because ki la rape kooku dafa war a pay for the crime, but the only person who should pay for the crime is the person that is responsible for committing that crime. Loolu la ñoo wax fii. The only person who should pay the price dafa nekk the person that committed the crime. Dafa nekk the person ki nga xam ne moom moo commit that rape offenses, moom moo war a serve time. Te naka la moo serve time? Bu ko luwaa jàppee si kaw yoon yu set, doxalin bu set, biñ teg si dëgga, buñ violated rights am, bi nga xam ne clear evidence moo ko point to the crime. Loolu la ñoo wax. Waaye bëgguñ pour ñun ñu support li nga xam ne is not right. Bëgguñ pour boole suñ gémmiñ si loo xam ne is not right. Bëgguñ kenn am doole bi pour ñëw taxaw pour dooleel jigéen, pour nga accuse somebody, mu dem taxaw toog gannaaw si naka sax behind bars because of you are a woman, to play that gender card. I will not support that. I will not support. Kon nañ comme man nañ ma tegee to a different category. Nañ ma génnee si support. Man buñ ma ooyee activist, buñ ma ooyee feminist, man nañ ma génnee from that, because I will never be on that side. Man duma mus di nekk on that side. Duma support that side. Duma taxawalal that side. Side bi ma taxawalal moo nekk na ñoom ñaar yépp ñu am di justice buñ deserve, because man ku ñëw mu tuumal ma, man soo ñëwee nga tuumal ma, soo ma tuumalee of a crime, dama bugg a pour ñu dem ma setal suma boppa. So whilst maa ngi setal suma boppa, lu tax ñëpp ñu war a jël pour loolu tuumal boobu noonu jël ko aj ko suma kaw, mel ni man dama def the crime? Kon kañ la nit di set? Kon just nit na pronounce, na jigéen pronounce ne rek diw sangam daf ma rape, that is enough pour yow the whole country, yow sa tur bi du mus di setaat. The stigma attached to that dafa attached to your name until nga dugga si sa biir grave bi. Kon ñun duñ nangu loolu. Kon dañ ne ku nga tuumal na la leer ne moo la ko def, te na la leer ne di nga mun a dem, di nga mun a dem si court bi nga prove sa case. In the process, man tey bi maama tey Su ma gisoon foo xam ne dafa waxoon ne dafa bëgg a pour donations, pour exemple rek laay wax, pour dafa bëgg a dem thérapie, su ma soo supportutee sax, I will donate pour mu am the support bu mu soxla. Su ma ko supportutoon sax, ma foog ne sax man suma conscience may ma ne dafa fen, I will donate pour mu dem gis the therapist bu mu soxla. Dinaa ko support. Waaye gis nga fi ma bëgg a yuutoonee ma ñëw, moo nekk ne ñun suñ dëkka boobu noonu, dañ ci war a wax. Dañ war a wax si suñ dëkka bii. Dañ war a wax pour xale yi, seen xale yi ñu sàmmaleen si dëkka boobu noonu. Xale yi am nañ right, they are citizens. Dañ am citizen te they am right te they have voices. Even liir bu juddu tey sax am na voice, because ñan ñooy voice am? Moo nekk luwaa yiñ taxawal, bunta yiñ taxawal pour ñu sàmm xale yi, bunta yu taxaw pour kenn bum toroxal xale yi, bunta yuñ taxawal pour xale yi nga xam ne rights yi nekk si gaay pour ñu am ko ba mut sëkk. Moo tax nga gis si dëkk ñun yuñ toog nii, nga gis noo jur jur sa doom, soo waxee amul benn kenn ku la ëpp right comme yaay bi ak papa bi. Waaye fii di nga gis state bi ñëw remove sa doom bi sa kaw, bu dee sa loxo, bu dee yow da nga nekk di abuse sa doom. Lu tax state bi, ñun suñ state bi duñ taxawal xale yi? Not one single press release pour ñu xam position yi da naka doon social welfare. Not one single statement since the beginning of this trial up till now. Man gisuma that documentation. Man gisuma documentation, whereas ne yaay bi is a minor, then the child is being born, that the child is in the center of rape. Gisuma benn documentation or any taxaw bi nga xam ne social welfare department bi and Minister of Gender and xawma Women and whatever, ñoom seen naka lañ tudda. Lii lan moo ko waral? Xanaa nit yi nekkuñ di fay tax? Are our taxes not enough, or are these children are not important enough in that country? Lan moo tax these children are not important enough? Waxuñ la one visit, waxuñ la one phone call to check. Dañ ne pour ngeen safeguard, ngeen protect the rights of these kids, pour ngeen toog, ngeen taxaw ngi, because you are the voice of these kids, because constitution bi yéen leen jox pour ñu taxawalal these children. Waaye ngeen continue with the blatant failure bi ngeen nekk di def nii? I don't get it. Man, I condemn them. Li we see too many cases in the Gambia fi nga xam ne social service would have been, you know, social service ñoom dinañ doon effective. Te waxuma ne on all those cases duma leen, because it's a big department bi nga xam ne they are doing what they can, but if they need to be equipped, let them dem ñu seek those fundings pour ñu be well equipped, be well educated in the areas yi nga xam ne mooy benefit te mooy gën a effective for these kids, ñu taxawalal, ñu dooleel xale yi. But where is baby this, naka doon sax, this baby Mohammed? Fan lañ taxawalal baby Mohammed? Who was there pour mu gis ne, you know, even at the last stages, ana documentation si, ana social services seen stand when they knew that this child was in coma? Ana gars yi seen stand? Ana luñ def? When did they act? Kañ lañ act? Kañ ak kañ la ñoo act? And which child is gonna be next? Which child is gonna be next? Xale yaa ngi go to bed hungry in that country. Xale yaa ngi ñu ngi feebar ba dee si seen kaw lali with no medication in that country. Am na ñeneen ñi nga xam ne dunda nañ bañ dee, they don't ever see social services pour ñu ñëwal leen pour visit to even check whether they even exist. Xale yi naka ñu ngi bàyyi xale yi ñu ngi tamambalu. If I want to even go, bugguma sax dem de, let me just narrow it down to baby Muhammad. So yeah, we want to see the investigations, we want to see the reports, we want to wait for the police to do what they're doing. But at the end of the day, you know, because there is no explanation from nobody, from no authority, that is why everybody mu ngi try to make sense, thinking and thinking and having this discussion as to what is happened, because everything that we heard is from hearsay. Mohammed was not known to nobody until family am ñu dugal ko on social media. Family bi ñoom ñoo responsible for Muhammad, pour everybody tey ñu share Muhammad, any of his images.
Tey bii it's not the diaspora, it's not those in the Gambia, it's the family, because you can count and count uncountable pictures yi nga xam ne they brought it to the media. Xale bi nga xam ne dañ ko waroon a protect, because rape is a stigma bi nga xam ne, and anybody ki nga xam ne dafa juddoo si façon yi, xale yooyu, they will carry the name, they will carry that stigma with them. Who was there to give them the advice? Who was there to make sure rek ne the right things was going to happen to the mother, to guide the mother legally, morally, and whatever help that is there? Suñ ko soxlutee sax, but the right state bi am na right pour make sure rek ne they are monitoring that kid. They make sure ne they are monitoring that kid. Su ñëwee ba si last final stage sami in life bi nga xam ne, you know, that child, you know, am mu ngi in coma, state bi waroon naa represent still this child to his last day. Loolu ñun gisuñ ko fen. Su amee tam gisuñ ko fen. Su amee tam gisuñ ko fen. Man li maa gis si police yi, li ñoo taxaw pour xale yi, man gisuma loolu social service pour taxaw ko xale yi. And that is me, because I'm not privy to everything that the social services are doing. I'm not privy to that. So lu maa mun a wax rek moo nekk what I am privy to and what I have seen. Suñ reported today a crime to the police, it's more likely, ma ne, within hours, but the police are doing something about it. Waaye suñ reported something to the social services, we take our phones, we will call, we will follow up. Suñ la joxee number bi, ñu ne la callal si number bi, wax naa kii, def naa nii, and that is all you will hear. Man su de, when a case come to me bi nga xam ne it's matter of the police, o loo xam ne safety it's a concern, man police yi laa lay gis ne ñooñu su ma leen callee ñoo gën a effective than the social welfare department. That is me. Loolu laa xam. So duñ nangu, man duma nangu, te dinaa taxawal any góor bi nga xam ne that is the trend bu Gambian si bugg a jël jigéen yi pour ñuy report cases yi nga xam ne sometimes ndax exist na, ndax existut. Dama la ne I will stand, I will believe you when you say you are raped. Equally, I will believe the accused when he says he doesn't do it, because the only person then is an argument bi nga xam ne the only people, the only department bi nga xam ne ñoo mun a aate loolu moo nekk di court. Waaye comme que ñun yëpp ñoo nekk fii te public opinion dafa matter, public opinion dafa matter. Public opinion yi ñu dee def nii moo lee tax borom su jógee ba ila yawmi din tur boobu noonu du génn. Court bi suñ la handed over, they are done with you. Ñi ci lay des di ko wax, di ko waxaat, di ko seetal nit yi, di make, you know, actions yi lay follow after that, it is us ak suñ opinions. So opinions yooyu noonu la lay wax ne nañ am pour ñu reframe suñ opinion, ñu taxaw si tànkay jekka. Doo ñëw with one side of your mouth to tell me you believe the victim. You come with the other side of mouth, you said you don't believe the person who is saying, "I don't do it." Because su victim bi demoon report yi and the person that is responsible mu confess, ni ko doon du loon egga fii nii sax, because boobu moom court la, straight jail la. Kenn du man maa yow duñ weddi wante. Waaye soo gisee ñu ngi weddi wante, because the alleged victim dafa ne dañ ma rape, the accused mu ne man defuma ko. Kon luwa moo war a dogal, te luwa dafa war a doxal si yoon yu set. Su ko defutee, we will stand, dinañ stand and we will make sure rek ne suñ voice yi, we make it heard ne ñun tamit as citizens, te yéen ñun ngeen taxawal, ñun tamit lii mooy suñ position si loolu, because d'accorduñ. Comme d'accorduñ, naka lañ jëlee Bob Keita ñu taaj ko si prison bi for 2 years? For 2 years. 2 years su ko waroon a toog si prison bi, dafa war a nekk ne moom moo commit the crime and then he is punished for the crime that he did, not ne mu ngee toog di xaar. Kon bu dee loolu la, Aliou su ñëwee mu nekk ak man, bëgguma ko, layguma ko, wala dem na mu romba ma fii mu dem takka jabar, I am angry with him, ma dem ma report ko, because xam naa ne dina spend considerable time si jail bi. Ban façon justice moo nekk noonu? Kan muy taxawal ban façon justice boobu? Loolu is not justice, loolu is abuse. So di nga am pour nga toog for so long before ngay mën a just pour nga clear sa name for so long. Ba pare nga génn si, ñëpp ñu ne yow yaa ko def. Three quarter bi yëpp ñuy laa joxoñ ne yow yaa ko def, even yow soo ko defutee. Loolu duñ ko fi nangu. Loolu ku fi ku taxaw pour nga mën a support loolu, we will come against you. Ni nañ la wane d'accorduñ ak yow, te dinañ ko def respectfully, te duma la saaga, because saaga fu mu dugga rek mu yaaxu. Because tey man maa yow mun nañoo ñàkk a d'accord si benn case, and then dana am beneen case bi nga xam ne maa yow we can, ñu ngi koo seet with the same lens.
As long as mu nekk si, mu tegu si dëgga. So loolu la ñoo wax. Ñun yëpp lu ñoo wax yëpp benn baat la moo nekk, but there are some things yi nga xam ne we are not going to agree on it and we will never agree on it. Duma taxawala, man dinaa taxawalal jigéen pour dooleel ko. Yes, women empowerment, te people had me over and over and over. Maa ngi taxawalal jigéen di leen dooleel and stuff, waaye damaa taxaw ak yow si dëgga, damaa taxaw ak yow si dëgga, because equally nuñ juree jigéen ñi noonu lañ juree doom yu góor yi. Man bugguma gis kenn, I don't want to be part, te yéena bu ma ci Yàlla musa boole, te yéena bu Yàlla, yéena Yàlla tëj suma gémmiñ bi, even bu ma musa waxati sax pour man fight, pour ma fight bi koo xam ne innocence am dafaa dem mu toog in jail for life, te mu ngi innocent because me and my opinion. What kind of opinion is that? Ban façon opinion moo nekk nii? So liñ gisoon, li fi nit yi waxoon, taxaw ooyee ñu ñun yëpp rape apologist. Ku jóg nga taxaw nga ne dangaa wax, ñu ne la yow rape apologist nga, kii moo ko fi def, kii moo ko fi lu naka doon sax, kii wax na, kii wax na, kii wax na. Loolu lañ fi bañ. Te foog naa ne, I think ne this case, foog naa ne put na loolu to rest, because message bu mu send moo nekk ne bu nit yi gisee loo xam ne mu ñu ko doxal te nekku dëgg, ñëpp dinañ taxaw, dinañ wax. Su ñëpp taxawutee tamit, three quarter bi dinañ taxaw, dinañ wax ne lii make good sense, te duñ leen support si li ngeen a advocate, duñ leen support si li ngeen a wax, because make good sense, because àndut ak loi, because lu foo xam ne nit sa human rights ñu ko violate, loolu àndut ak loi. Te kan ma ña ak ñi ngay wax ne the court of law boobu moom dafa métti, because man boobu noonu moom du ma ko nangul kenn. Waaye tamit yow tam doo toog sa plateforme pour nga niiwal nit ki doole fi nga xam ne amul the power pour mu ñëw pour mu response yéen, because ñu ngi ko téye, ñu ngi ko locked up in one place, te mënut a prove innocence am. Naka la moo génnee foofu pour mu ñëw tontu leen? So we'll be here for him and we'll be here for her. Moo tax duñ saaga Sainabou moom. I have little respect, I have very little respect for that woman. Moo tax kooku léegi dama bëgg a pour bàyyi di wax affaire am, mooy Sainabou Mbye. Dama bëgg a pour ma bàyyi di wax affaire am, because you know why? Because su ma continuer di wax affaire am, daf maa ñëw génne si out of character, out of who I am, ak man naka la ma nit yi gisee, because how angry I am with that one, with that one. Su ko neexee nañ joxe whichever excuse ne. Let me tell you, let me tell you something. Kuñ rape, kuñ rape, du mbokkaam yi si boppa ñoo lee traumatise. Ñi lee gën a traumatise moo nekk kiñ rape si boppam. Kiñ rape si boppam moo lee gën a traumatise. Fan la yeneen incident yi nga xam ne when it is a baby, boobu moom dinaa la wax ne man moom, man suma little baby, if they rape that one, maybe I will go crazy, I will go mentally challenged. Sainabou Mbye moom opinion am ak man suma opinion are all same as same, because mu ne dafa laajte rakaam, mu ne dafa laajte rakaam, rakaam wax ko ne daf bopp moo ko rape. Kooku gisut ko, kooku gisut rape. Man Sainabou Touré gisuma rape, gisuma tamit ñaaka rape, te moom Sainabou Mbye gisut ñaaka rape. Man maa moom ñoo em si case bi. Li ma ëppee rek, xëy na moom empathy bu moo amal rakaam, xëy na man I'm not a close member, I'm a close family member. Loolu excuse behavior on social media. Loolu excuse behavior pour mu toog when the child in his dying bed, pour mu ñëw di video child bi, emut si loolu, turn the camera on her pour nit yi xam ne she was present and she was the one taking those videos. Kooku, I have little respect for that one. Te su ma bàyyutee di wax affaire am, su ma bàyyutee di wax affaire am, I'll be totally out of character, and I don't need to be like that. I don't need to be like that. Awma lot of, you know, positive views about that person. Bu dee dafaa dem through something tamit, you know what, yal na ko Yàlla dimbale. But as it stands now, from what I am watching, my respect for her is as little as nothing. So moo tax kooku, pour rek ma save suma boppa ak save suma image and save suma gémmiñ bi ak li ma fu ma direction bi ma dem, I just have to be quiet. So yes, so luñ bañ moo nekka, bugguñ fi kenn censor fi kenn, bugguñ fen kenn dictate fi kenn, te tamit saaga duñ ko condone te duñ ko support pour nobody. Because everybody, man nu ma munee am suma right pour ñëw jëkkat ekkati téléphone bi pour ma wax suma opinion, bu dee benn nit moo ñëw pour mu seetaan ma, I have that right. Kon keneen ki nga xam ne man maa moom share wuñ the same opinion am na that right. You know what it is to agree and to disagree, because ñun suñ waxee mënut a make anybody pour mu be quiet. Su mun nañoo saaga suba ba guddi, it's not gonna make anybody pour mu quiet. You know what is gonna happen? The person will just block you and that's it, and continue doing what they are doing.
Lu ñoo teg si table bi mooy respect. Lu ñoo teg si table bi mooy wax dëgga. Lu ñoo wax teg si table bi mooy doxal dëgga. Li nga xam ne sa mbokk buñ ko ko defoon tey du la neex. Tey buñ reboon sa raka, you will want justice pour mu prevail. Waaye suñ tuumaloon sa mbokk tamit, you will want justice pour mu prevail. We are all talking almost the same thing, but niñ nekk di gisee things more different. Te duñ allow pour nobody mu censor fi nobody. Seen data ngeen amee and your timeline. Te duñ nangu because yow ñi omba, xam nga lu lay happen, dangaa gis ñu team up pour ñu ñëw ñu take up a case. Léegi yow soo nekkee in a side bi nga xam ne amuloo kenn ku la taxawal, even yow soo nekkee di victim, ñii dinañ la gën a victimize on it. Loolu duñ ko fi nangu. Nekku duñ nangu pour cases yi mu nekk si just ñi nga xam ne ñoo am doole, ñoo am follower, ñoo am baat, ñoo mun a wax, ñoom ñoo am the connections pour not fi nobody. We are not taking these cases. It doesn't happen to us. Te bu dee dafa happen to us, it is a different case. Kon nañ bi so sympathetic to both parties, ñu allow justice pour mu prevail si yoon yu taxaw, yoon yu leer. Loolu foog naa ne amut wedi wante. As long as we are doing that, the social media will be very, very okay for all of us. Dina very okay for all of us. Man suma conscience mayut ma pour ma send a man to jail te defut dara, te xaw ma sax ndax def na. Suma conscience mayu ma ko, te suma conscience mayut ma pour ma seet xale bu ndaw ki nga xam ne mu ngi biir, te xam naa ne nit moo responsible for that crime, pour ñu just brush ko on the side like she don't matter. Mënumaa def loolu either. So lu maa mun a def moo nekk rek ne just believe all of them. Believe them until the court says different. But lu ma du nangu tamit moo nekk in the naka, in the right, in the process, pour nga am ñi nga xam ne am nañ the followers, am nañ the voice, am nañ doole bi, am nañ connection yi, they can talk and they will all come back one after the next, like the other case bi ñu amoon, pour ñëw bugg a fata ñëpp on social media, di ibbi pages, di kooyee nit yi names, di ñu koolee rape apologists and stuff. This is what they did to us 2 years ago when we started talking about Bob Keita's case. Sometimes daf lay mel ni suñ memory si is just like daf lay fade. Soo write dara nga mel ni man ma binda dara 2 years ago, soo ma ñëwee nga woon ma, su ma ko readutee te gisuma suma tur, I will not even remember. But let me tell you, so many people ñu ngi foofu, they are remembering every single word that you said 5 years ago, 10 years ago, 15 years ago. They remember. They remember everything. So something is fundamentally wrong with us, with our conscience. Suñ buggee just mu ñu taxawal benn nit, vilify the next person, we will not allow it. We will not do it. And when you come to do that, we will tell you, you know what, we don't believe you. And we are not going to succumb to what you said. And you are not going to, we are not allowing, duñ la allow pour ñu nga change the narrative for us, pour nga explain your version and all of us have to succumb to your version. That is not going to happen. You have your data, you have your timeline, we have ours. The same power bi nga am, that is the same power we have. And if you are powerless, we are both powerless. Nañ wax lii dëgga. This is to involve people's lives. People's lives. Bob jigéen a ko jur, si family la jógee. Equally, naka dooti sax, Mama si jigéen a ko jur te si family la jógee. Two families ñu ngi fii ñi nga xam ne they are all waiting pour fate, pour court bi dogal seen fate. And you and I bi nga xam ne we don't maybe sax connecting with the families, ñu ñëw taxaw pour make it all about us. Who is, because luñ mun a wax, because ñaata likes lañ ci mun a am, how many people view our videos, ñaata followers lañ ci mun a am. This is unacceptable. So you cannot come with one side of your mouth to say na yow da nga support kii in for that reason, supportuloo kii. That cannot happen. Si case bi nga xam ne you are not a witness to it, case bi nga xam ne yow xamuloo ci dara, case bi nga xam ne nothing. A child is just dead, dead. Child bi nga xam ne dañ ko murder. Because to leave a child in a car with that heat is murder. But all of a sudden, all of a sudden, no, all of a sudden, everybody, we all go hiding. Because workut si suñ favor. Because workut si suñ favor. Because somebody is not, because nobody is accountable for the child's death. Sorry, suma charger bi laa nekk di jël. Kan moo accountable and who is talking about it? Gis nañ ñi ko fee wax, ñi wax affaire xale bi.
Pick and choose, selective. Or am na kenn ku wax selective, xaw ma selectivist. Selectivist moom lañ fi am. Comme que ñun yëpp dañoo toog ñu select ci case yi nga xam ne yooyu nañoo dugal suñ gémmiñ ak case suñ dugal suñ gémmiñ, salaam, no problem. Waaye soo ñëwee pour si public space bi, soo nekkee di wax li nga xam ne, you know, àndut ak lifin, àndut ak nit yi seen conscience, we will get up and dinañ support fu ñoo support. Man li ma wax rek moo nekk dafa war a ok pour nga support fi nga support, ma support fi ma support, as long as te ñu debate, ñu talk about it, ñu agree to disagree. Voilà. Suma doom bi ne téléphone bi mu ngi man sax li ma war a wax, wax naa ko fi. So baby Mohammed dafa deserve justice, Mama dafa deserve justice, equally Bob dafa deserve justice. Te man, I'm sticking up for my friend as well, because tey bii nii su ñëwee ñu wax la ne somebody did something that is a crime, that is a crime, yow sa boppa da nga lee wax ne yow moo tax nit su deeyee sax am na ñu koo seede, nit su deeyee sax am na ñu koo seede, ñiy wax ne lii si moom ak lële si moom. Man Bob, li ma xam si moom, I don't believe ne commit na crime. And when I spoke to him myself on the phone, his mouth to my ears, daf ma wax, dama ko laaj, mu ne ma defu ko. Kon ay dama am pour ma hold on to ne suma friend defu ko, but I also want pour court bi wax ma si lu set, si lu leer, pour wax ma whether suma friend lie to me or didn't lie to me. But man, I cannot walk away. Tey bii, God forbid, suñu waxoon ne Bob Keita is a rapist, I will denounce him. Man suma bopp dinaa génn si, dinaa ko denounce. But as for my friend, even at his worst, because tey bii nii ñun suñ doon def everything te Bob, man waxuma fii, I'm not standing here pour ne Bob dafa rape nobody. Amul kenn ku ko jàppa pour rape, amul benn court, amul benn court bi nga xam ne right now wax na ne Bob Keita is a rapist. So nobody is going to tell him he's an alleged rapist. We need to get that right. We need to get those facts right. He is alleged. Te the way and manner biñ handle this DNA, bu dee that verdict is gonna come because of this DNA buñ just handle nii, I will not accept that verdict because that DNA, the process is flawed. Process bi, I don't accept it. Su nekkoon suma doom, duma ko acceptal, duma ko doon accept. Process bi is crazy. It's crazy. Freddie, I'm trying to charge. It's charging in the other room. It's not charging here. I got man de man suma waaye anyway, lii ku ko bugg a wax yëpp dangaa dee. Ku ko bugg a wax dangaa daanu rek benn bés rek nga xum. Freddie, can I put this? Let me put this here and see. Are you charging your computer?
Yeah.
Lord have mercy. I cannot charge your phone. I'm trying to charge with your phone, but it's not working. The charger is not working there. Oh, it's working here. So bala leen ma de, mu ngi work fii. The way and manner buñ conducted that DNA test. Xanaa ñu indiwaat a fresh DNA bi nga xam ne both parties, either the state naka doon sax and the defense, ñëpp witness ko, witness nañ ko, or witnesses, independent witnesses, ñu ñëw ñu conduct ko in a way bi nga xam ne moo acceptable. But at this point it's not acceptable. Te soo leen te ñiy jóg ñuy bugga because defense team yi loo Bob Keita bi dañ ne they don't accept the DNA, ngeen bugga pour pin Bob Keita di wax ne lu tax accepted lii, lu tax mu war a accept lii. Nit dina dem draw the DNA from anywhere, nga indi ko, nga ne bii lañ laa jox pour nga test ndax yow yaa jur xale bi. Loolu mooy the right process bu ñu war a def. Kenn DNA blood mu jógee anywhere, it can be from a cow, it can be from a cat, it can be from the child, it can be from whosoever. Ñu indi la ko rek, ñu ne sa DNA bi moom lañ am léegi, jox ñu sa DNA bi, ñu test ko ak bi ñu ñëw jox la yow. And these people supposed to decide on your fate, ndax fate bi nga xam ne ndax you will walk away free or you're gonna sit down for the rest of your life in that four corners of that jail for the rest of your life. Nga ne yow di nga accept loolu, te soo ko accepté ñu ñëwati ñu turn back bu ko use loolu noonu sa kaw pour ne soo gisee accept loo ko, maybe there is dañ ne process bi is flawed. Process boobu, nobody will accept it. I wouldn't accept it for my child. I wouldn't accept it for myself. Te su ma bëggee justice bu ma deserve, dama bëgg a pour justice bi mu set wecc, pour ma dem taxaw mu óor ma ne DNA bu moo jël dafa set wecc, because man li ma wax dafa set wecc, because li ma wax dëgg la. Te gis nga dëgg bi, one dëgg bi daf ñoo indi ñun yëpp to one view.
Dëgga daf laa force pour nga accept dëgga duy nëbbu nu mu yàgga yàgga yàgga. Am na kenn ku ko binda mu ne, whilst the naka the lies travel the world, truth is busy lacing its xaw ma, truth is busy lacing its shoes. Foog naa ne benn suma friend moo ko, and I read it and I accept that because foogoon naa, gisoon naa, waxoon nañ ma lii yëpp. Truth bi su ñëwee, yu dangaa force, even yow soo bëggee ci weddi sax, te we can see, we are seeing. So na nit yi ñëw fii, na nit yi def public naka la social media bi mu nekk a plateforme bi nga xam ne we will learn, na nekk plateforme bi nga xam ne we will speak the truth, na plateforme bi nga xam ne ñun dinañ fight the causes yi nga xam ne moo jara fight. Nañ naka doon sax fight causes yi nga xam ne tey suñ demoon suñu bàmmeel sax, because man mun naa wàccee fii suma téléphone bi, ma jeexal wax ak yéen, ñu tàgge ma. Yes, loolu mun naa am, loolu mun naa am. Waaye su ma dugga suma biir bàmmeel bi tam, na ma make naa make sure ne cause bu ma loon fightal, na ma óor ne ak óor Yàlla ne lii moom laa loon fightal sax suma doom su nekkoon si suma loxo, lii moom lay fightoon su rape amoon si man, because rape dañ yàgga di ko undermine, rape dañ yàgga di ko tuutil. Nit dafa dikka ak rape for the rest of their life, daf leen dee traumatize. Nit kenn, nobody deserve it ak nobody, kenn amut right pour ñu violate your body. When they say no and they say stop, it should stop right there. Soo demee beyond loolu, danga ko force si will bi nga xam ne bugg ko, si li nga xam ne bugg ko. Ku la ko def dafa deserve pour mu serve time, especially su happen si minor. Man duma support benn minor ñu ko rape te waaye minor buñ fi rape tamit, su joxoñee nit, na borom dem pour mu setal turam, mu xam ne ñëpp xam ne moom moo ko def naka wala defu ko. Nekkul ne just because da nga nekk borom alal, you have to walk away free because of yow loi warul laa téye. Nekkul ne because da nga am the backing of so much people ñi nga xam ne they have power in them, because they have power in their hands, because mun na ñoo ñëw taxaw with their voices, dina circulate te dina reach, understand nga, dina reach the wider, like, audience. Just because you can, just because mun nga ko, just because am nga baat bi wala am nga doole wala am nga man-man, loolu moo fi war a jeex. Loolu moo fi war a jeex. So suñ fight yi nañ ko fight te nañ realize ne Sainabou Touray, soo munee ñëw nga génn on social media pour nga wax li nga bëgg a wax, am na keneen ku mun a taxaw fële debunk your every single word bi génn sa mouth bi, and it's their right. Dinaa agree to disagree, but it's their right, because man lu ma may pour ma ñëw taxaw fii pour ma mun a wax the same opinion moom lañ entitled. So soo leen a wax te waxul leen lu nekkul dëgg, lu la xam ne nekkul dëgg, nit yi dina ñëw ñu debunk la. Waaye soo leen ko def, please, na nekk in a respectable manner, na nekk in a respectable manner. Amu nekkul ne every single case ñun yëpp dinañ ci xuloo bi blogante romba relationship yu ñu amoon sax dina yaaxu. Non, non. Kon naka la ñoo jàngee suñ supportutee divergent views, views yi nga xam ne they are different? Naka la ñoo jàngee? Naka la ñoo génnee from xëj na man I can look back, xëj na Bob Keita case am dina dem ba jeex, I look back, ma ne xëj na lii mënoon naa koo def different, xëj na lii mënoon naa koo def different, xëj na laan naa si ni ma defee lii, because other people are able to point it out, wala man ma gisal ko suma boppa. Loolu yëpp war naa mën a dem. So nañ leen def lu nekk si jekka ak teranga, nañ leen delloo respect bu fa nekka, bu fa nekkoon mu nekka fa. Nañ create those am ñu respect people pour ñu mën a nekk in the same platform, social media platform, pour ñu mën a experience suñ views, ñu mu gën a mën a continuer di wax suñ views. Waaye kenn du ñu censor nag. Kenn du foog ne yow am nga sa timeline ne yow di nga dem, am na ñeenay moom ñu mel ni Sainabou Touray, di nga dem fii comment, nga dem fële comment, nga ekkati post, nga ekkati. It doesn't matter how many posts you will do. It doesn't matter how much data you have, whether you have unlimited data, we don't care, because Sainabou bés bu mu amee data dina dugga si. Just because you are educated or you can speak the English, it's not my business. Su ma bindee, am na yu bari sax nit yi dañ ma dee ñëw, "Oh, please, can you change that word?" You know, loolu laa mën a binda, foofu la suma ma xama em. Waaye loolu du war a tax pour man noppi just because of you have the education, just because you have the power, just because you have the viewers and I don't have no viewers, just because you can have the like and the comments and whatever luñ ci munti seet. I don't care. Lu ma am moo nekk suma opinion, te su ma ko buggee wax, damaa ñëw on suma social media bi ma wax ko, whether kenn seetaanu ma, xëy na dina am beneen di buy romba sax mu gisaale ne waxoon naa dara. We don't care. Suñ opinion bi, we will put it out there. Li important moo nekk ne Kenn gënut a important kenn. Rape bi, case yi nuñ koy déggee te trend buñ bañ pour mu set moo nekk ne pour ñu set a trap for men, pour in the process pour ñu set a trap for men. Waaye rape, we will denounce it anywhere it happens. Su borom demee ba nga xam ne dem na mu fight case am, ñu gis ne kii dafa rape, we will support that person. And in the process, even si in the process, man tey su ma gisoon Mama, gisuma ko fenn ne Mama dafa demand pour ñu dimbale ko on anything. Su ma ko gisoon, I will do it, whether publicly or privately. I will do it because ki nga xam ne man suma position bu ma jël moo nekk, I wanna believe both of you. And then soo leen seekee help, I wanna give you the help. As long as am ngeen di help pour ngeen dem, pour ngeen nekk in a space bi nga xam ne di ngeen naka doon sax, di ngeen mën a nekk in a space bi nga xam ne di ngeen mën a fight seen case. Luy dox, luy loi, because loi, punishment bi is not with me. Punishment bi is in the courts. The punishment is not for Sainabou to give you on social media. The punishment is in court. But soo tëjutee sa gémmiñ bi, comme ku mel ni Sainabou Mbye, nga dem joxe ji sa complaint si court bi ba pare, nga ne yow every day di nga ñëw nga taxaw nga defanteeg yow. Xëj na man dinaa seet, am na li ma seet. Xëj na man dina am lu ma seet, because right now I'm even questioning that girl's, you know, mental health. So man, because of yooyu, because léegi maa ngi dem to a point maa ngi wax ne this is not normal. So for that reason, I am willing to take the back step pour ma bàyyi, pour ma wax si moom dara li nga xam ne, understand nga, because suma views yi about her is nothing nice. Te dañ lay wax, if you don't have nothing nice to say about somebody, it is better for you to be quiet. So suma quietness on Sainabou Mbye is, that is the position I want to take. Waaye pour play di jëndakat, pour play dof dof lu nit yi seen kaw, no, you xëj na di nga traumatize, I don't know lu dox sa diggante ak si seen sëy. I don't care, I don't know, it's not my business. Bu dee da nga am some problems, we want to make sure rek ne, you know, we help you. Waaye soo ñëwee pour nga ne dangaa dof dof suñ kër, suñ kaw, nga nekk di amul benn nit bu ko diagnose anywhere, te amul kenn ku génn si nga ñëw nga taxaw nga ne Sainabou is suffering from mental health, te ñaanalu ma ko te yana bu mu ko mus di daal. But bu dee dangaa dof dof lu, dangaa dof dof lu seen biir kër ak sa doom yi nga xam ne ak sa rakk yi nga xam ne, you understand nga, mun nga leen a dictate di la lifin. Waaye soo ñëwee on social media nga ne dangaa dof dof lu si kaw nit yi, nga ne yow dangaa xamade si kaw nit yi, di nga fekk xale yi gën a pare ñu ngi toog di la xaar. Di nga fekk xale yi gën a pare ñu ngi toog di la xaar. Yow mun ngaa tontu wante everybody. Mun ngaa tontu wante everybody ki nga xam ne dafa am negative view. Xay man mi wax ak yow sax, xay xaw ma man mi toog fii nii sax, it's not everybody that like me. It's not everybody ñoo xam ne ñoo appreciate me. It's not everybody. But we must continue. Man du ma nangu. I am not going to be a part of fight bi nga xam ne it can send innocent person to jail. I will not be part of that fight. Nañ ma génnee su that activist, nañ ma génnee si that feminism, nañ ma ci génnee ba ma set wecc. I don't want to be part of that feminism. Bu ma bugg a bokk moo nekk bi nga xam ne dina sayt ak dëgga, dina taxaw si dëgga, dina àtte dëgga, te di li moo def dafa tegu si yoon. That kind of feminism is what I want to support. Feminism bi nga xam ne dina génn si mu ne kii mu ne dañ ko rape, I want to support her in the process. But the other person, we must give the benefit of doubt pour ñu dem fi mbaxana nekkee benn, they sort it out there. That is the type of feminism I'm going to respect. That is the type of fight I want to listen to. That is the type of fight bi nga xam ne, you know, I will agree with them. But su loolu, anything less, anything less, I will not do it. And Bob is my friend. I cannot unknow my friend. Lu dox suñ diggante mënuma koo génnee. Man du ma nekk, nekkuma nit koo xam ne at your worst I will walk away. Because man dama believe ne xay Yàlla bi nga xam ne moo ñu sàkka, moo amee suñ bakkan yi, mooy decide pour ñu dunda, mooy decide pour ñu dee. Yàlla si boppam, sometimes we sin te Yàlla duñu la reyee foofu. Sometimes we do the worst sins, Yàlla duñu la reyee foofu. He give us the opportunity to repent. Man, I don't walk away from my friend because something is bad. I cannot do it. Su Bob Keita tey suñ waxoon ne he is the one, te mu óor ñëpp ne through the right processes ñu ne Bob moo rape, I will denounce my friend. Dinaa ko ne li nga def rafetut, àndut ak Yàlla, nekkut yooni Yàlla. Li nga def nekkut yooni loi biñ am fii. Li nga def nekkut loo xam ne man dinaa ko dignify. Dinaa ko dignify, duma ko nangu. Dinaa la taxaw ma woon la ne li nga def ñaaw na, te da nga destroy life jàmbur in the process. Dinaa la wax dëgg as my friend, but then I will not walk. I will make sure that dinaa continue di la support emotionally pour nga reach to a place bi nga xam ne di nga mun a look back, nga gis li nga def, nga xam ne lii man maa ko def, rafetut, and you seek for forgiveness. You seek for forgiveness and then you continue to do your time because da nga deserve the punishment. Because you commit a crime, te da nga deserve pour do that time. That is the type of friend I am. And it is not bragging.
I don't turn my back because something is worse and it's not going right for a friend. I stick around. Ñu waxante dëgga, ñu look each other in the eye and we tell each other the truth. Waaye su ko defutee, waaye if he don't commit the crime, I want to give you every support bi nga bugga, ndax morally ak even financially, su ma ko munee, lu ma mun, lu ma am, anyhow, whatever support is there, pour nga dellu back emotionally, physically, financially, pour nga delluwaat back, pour nga continue and then continue to look forward. Lii lañ am, lii lañ mun a def. I cannot unknow my friends. Mënuma génnee si nit yi, naka nit yi si suma life ñi nga xam ne Yàlla moo ñu boole. I cannot, I cannot, I cannot. And if that child is proven to be raped, xaw ma, astafurlah, she's raped. She's raped. That child was raped. It's just a child. That mama was raped. Mama dafa conceive at the age, naka, at the age bi nga xam ne she was a child. It's a statutory rape. Ndax dañ ko force in that rape, ndax dañ ko force or forcing ko, but am na rape. There is a form of rape because she was a minor. Honestly, bu dee am na anyhow bi nga xam ne dafa need help, I want to be part of that help pour ñu jox ko ko. Dafa deserve that help. And number two, she's a mom that just lost a child. It's a young mom that just leave a child. That so su ñoo wax nañ am some mercy to this little girl. Ñu spare this little girl. But system doesn't make anything. System moo gën a tax. I don't think man musuma dégg fan la mama waxee one word. I don't see it. Musuma koo dégg sax, baatam sax xaw ma naka la mel. System moo nekk di gën a complicate things. Then the justice system nekkuñ di help matters. Ñoom ñoo destroy this matter. So su Bob amutee justice or mama amut justice, is but for that court and that judge and that state ñi represent this case. But for them, ñoom lay blame entirely. And guess what? The social services and anybody that is mute about that child's death. Man maa ngi seetaan video bi yesterday. You know what? Man, I wish ne I never watched the video. I wish ne mu seetaanuma video bi because I was not prepared. Xaw ma woon ne that was what I was going to watch. Like ne that's that magnitude. That child dafa need justice in full. In full. Dañ ko strip from the dignity bum bi nga xam ne moom la a dying person deserve. Dañ ko strip from the dignity bi nga xam ne moom la a child deserve. Dañ ko strip off fi nga xam ne is lying down naked. Is lying down naked. Mu ngi si last moment sami in life, fi nga xam ne moo gën a, fi nga gën a mu nga xam ne foofu nga war a am naka doon suturaale doomi aadama. Foofu lañ ko jël, expose ko to the world. Expose ko to the world by her auntie. Nobody is responsible for that because auntie moo jël the video, turn the camera on her face pour nit yi xam ne moom moo jël video bi for whatever reason. Lan moo tax mu jël video bi? Kan la ko send? Kooku send ko keneen? I don't know. What happened is the video land into people's hands te ñu ngi ko share. Te please, man suma inbox bi mu ngi fees del. I am not even responding to people that say share it to me. Because man gisuma man tey bi, God forbid, tey suma doom su fi loon dee, suma doom su fi loon dee, nit jël video bi ba pare, man fooguma ne de di ngeen ma call pour laajte ma pour ma jox leen suma dying child his video. Man da di ngeen ma call ngeen laajte ma man suma dying child, will you ask me for his video? Man ma jël ko ma yónnee leen ko. A dying child, this is the video you want to watch. So I don't understand. Lan ngeen bëgg pour ma def a dying child? Man Sainabou Touray ma génnee a dying child, ma jël video bi ma share leen ko. Excuse me? I deleted it. I watched it and deleted it. I watched it and deleted it. I'm sorry. It's graphic, it's horrific. It's just beyond what I can say. So I watch it and I want the images pour mu génn si suma boppa bi, that's it. I just want what I watch, those images mu génn si suma boppa bi. So lii laa amoon pour ma wax. Maa ngi ñaan tamit, please, ñun yëpp benn Gambian bi lañ. Nañ agree to disagree. Suñ opinion yi yëpp mënut a nekk benn, suñ fight yëpp mënut a nekk benn. Nekkut ma Sainabou Touray sax lu nekk laa mën a fight, mënuma ko. Ko selectivism moo nekk in Gambia. Ñu select what we want to fight, fine, but nañ ko speak on truth Nañ ko based on truth. Nañ doxal li nga xam ne su happen si suñ doom yi ak su suñ family member, how we will behave. Loolu lañ fi war a indi. Man am my friend, Bob is my friend. Am na yeneen rape case yi nga xam ne xëy na wax nañ ko fii ne I don't know these parties. Lu ma mën a def rek moo nekk speak on my opinion, loolu laa mun. But as for Bob, is my friend. Is my friend before the rape, is going to be my friend after the rape. And I don't believe ne moom rape na because loolu la ma wax. Same as the girl, I don't doubt ne the girl dañ ko rape because mu ne dañ ko rape. Ñoom ñaar yëpp laa bëgg a jox benefit of doubt, but I'm not turning my back on my friend. I don't care nag lan lañ ma ci wax. Oo nañ ma rape apologist ba foog naa ne léegi fu mu nekk title boobu noonu gaa dañ ci soona man. Waaye lu ma dut tam, lu ma dut support to nobody. Tey ñun yëpp brothers and sisters lañ. Let us just do away with this insult. It's not right, it's not respectful, it's not friend, it nekk amul dara loo xam ne am na ounce of respect si saaga. So please, ndey kenn nekkut fii pour ñu saagal leen, bàyyi kenn nekkut fii pour ñu saaga ko. Nañ leen respect, nañ leen respect each other, nañ leen share suñ different opinions, nañ leen debate, nañ leen debate, ñu disagree but respectfully. Man du ma fi jóg di fi saaga kenn. Ñi fi nekk suma mag yi lañ, suma rakka yi lañ, suma auntie lañ, suma uncle yi lañ. I don't want to insult nobody fii. Te man ku ma insult, I will just do you the honor pour ma block la and then that's it, so I can rest from you. Ñeneen dañ laa toppa foo dem, nga dem comment fenn ñu saaga la fa, nga comment feneen ñu saaga la, dañ laa nekk di la toppa di la saaga. We are not, ñun amuñ, dofuñ, amuñ mental health pour yëfi saaga bi. Doy na. Just because da nga disagree ak nit ki, loolu taxut ne danga ko saaga. Amul kenn foo man nekkuma fii ak enemy kenn. Su ma ko amee tamit, I don't know who is my enemy. Joteewu ma ko fee nit, nit defaluma ko fii nii. Ki ma disagree sa saagut ma, ki ma disagree xasut ma. Si case la ñoo wax, foofu lañ disagree, foofu la em. We move on. Nañ leen bàyyi saaga bi, nañ leen respect ndey jàmbur yi, ñu respect papi jàmbur yi. Ndax agree ngeen, ndax agree leen, ndax maama lañ support, ndax Bob lañ support, ndax baby bi lañ support, nobody deserve pour ñu saaga ko fii. So please, man lii laa amoon pour ma wax. Man xaaral ma génn fii. So jërë leen jëf si li ngeen ma dégloo, and then I hope ne dinañ continuer di tap each other si shoulder bi, di correct each other. Man suma boppa am na yeneen yu ma leen post, am na ñeneen ñu ma bind, "I'm disappointed in you." Am na ñeneen ñu nekk di dugal suma biir lifin bi ne ma, "Sister," ma ne ko nag, "You're doing such a good job, lii waruloo ci dugal sa gémmiñ bi sax." Am na ñeneen ñu ma, "I'm disappointed in you." But duma dem ma saaga leen. Xëy na dinaa look back in the future, ma ne, "I wish na ma déglu woon borom." There is always time pour ñu reflect. There is always time pour ñu look back. Si respect bi nekkutee foofu noonu ba pare, ñun yëpp dinañ saagante, ñu blogante fi mu ni. You know what? We have families, we have friends, we have colleagues, we are Gambians at the end. We cannot continue like that. Mënuñoo continue like that. Mënuñoo continue with the disrespect. Mënuñoo continue with all this insulting, all this name calling, di dëkkal nit ki fu mu dëkkut just because dafa am opinion am. Moom reebuñ ko, man reebuñ ma, reebuñ suma mbokka, suma xarit lañ reeb. Xëj na moom si boppam sax bokkut ak kenn si lii, xëj na bokk na faa nit, xëj na xamante naa borom. Li moo def rek, xëy sax borom, he or she dafa am opinion, loolu la nekk di express. Deserve pour ngeen saaga ko, so bu leen ñu fi saaga. It doesn't worth it. It's not respectful. Te foo nekk di saaga sax, doo ci mën a am debate, doo ci mën a am sax pour ngeen back on, dem back and forth ba ngeen agree to. Mun ngaa change mind nit based on ni nga leen engage. So loolu la ñuy wax, nañ leen indi respect bi back, nañ leen support dëgga, nañ leen ànd ak dëgga. Justice system bi nii dañ ko war a change pour mu work for everybody. Sainabou su amee problème, foofu la moo dem. Awa su amee problème, foofu la moo dem. Modou su amee problème, foofu la moo dem. Ibrahima su amee problème, foofu la moo dem. Su foofu workut for everybody, we have a problem, a common problem pour ñun yëpp. Du Bob kenn moom moo nekk the victim of that silly justice system. Man fu ma nekk ni, that court, that very case, man, it is an injustice case. Case bi nga xam ne la su demee sax ba borom ki naka doon sax Bob tey bi ni suñ ko génnee sax ñu wax mu bàyyi free, ba léegi injustice moom lañ am si kooku noonu, because dañ ko jël ñu taaj ko fi si naka doon sax si jail bi for too, too long, way too long. A child is dead out there. There is somebody responsible. I don't see no arrest. There is a minor who is pregnant. Ba tey amul the justice bu mu deserve. This is what we have. We have a common problem, and that is our laws. Xawma, that is the court case. That is the judge handling this case and the state. They failed. And their social services. And then those people don't want to sit down here to change the narrative. Will call everybody an rape apologist.
Pour disagree with everybody, pour nga ñu bugga pour dañoo dem di jël seen, you know, all of these flyers yu dul jeex. Man, I don't know how they have the energy pour make flyers. Lu nekk dinañ ko jël snapshot ko, def ko in a way, decorate ko nag pour ñëw pour change our minds, pour ñu believe the narrative. We are not changing no narrative here. We are following the facts and where the facts lead us. We will follow the facts ba facts bi fu mu ñu lead, fu mu ñu yóbbu, fu ñu truth bi yóbbu. We follow the truth to the very end. Jo naka doon sa bopp dañ ko war a bàyyi mu free, mu walk away a free man, because waruñ koo taaj foofu noonu. It's not his fault. Moom nekkul di judge, nekkul di lawyers pour mu toog in that court, in that Mile Two. Dañ ko war a bàyyi mu walk a free man, muy dem si jógee si family am di dem attend that court case, because ñu ngi violate. The longer ñu bàyyi Bob in that case, the more ñuy violate right am. Xaw ma kan moo dem indi that silly law bu wax ne suñ la accusé da nga war a. Man musuma gis loolu fii Angleterre. Fii ñu accuse of rape, ñu dem taaj la for 2 years, 3 years. Xëy na am na, I don't see it, because man Angleterre bu ma dégg sax am na lu bari loo xam ne mu ngi fi, man I don't know it. But me, I don't see that one as a justice. Gisuma ko, gisuma ko. So jërë leen jëf si ni ngeen ñoo dégloo, and I hope ne dinañ continue di engage each other, dinañ continue di be respectful to each other, dinañ continue di fight for the right causes. Ñu fight for the right causes. Ñu bàyyi bear in mind ne sometimes, you know, we're talking about a minor having a minor child, and one of the child is actually, you know, passed on. So, but we must follow the lead. We must follow the truth to fu mu ñoo egga. Te no censorship, no dictatorship in this social media. Jërë leen jëf, yal na leen Yàlla am naka tudd sax. Let me not start praying. Foo leen munti nekk rek, naka tudd sax, yal na leen Yàlla may jaama, may leen wér, may leen kattan, am continuer rek di ñu musal ñun yëpp si seytaane, ñun yëpp mu continuer nag di ñu protect, di protect suñ njaboot yi, di protect ba pare di make sure rek ne jox na ñi toog si table yi amee keesi nit yi pour ñu doxal dëgga, because life nit yi depends on it. Thank you so much.